Waaw, mais candidat moom, ku mu nekk nga ne candidat nga, parce que xam nga tey lan moo gën a jafe? Nga am candidat bi nga xam ni bu ko réewam soxlaa ñu fekk ko fa, gox goxaat yi fu ñu ko fekk, fu ñu ko soxlaa fekk ko fa. Mais candidat bi nga xam ni Dakar ngay yeewoo, candidat bi nga xam ni Mbour ngay yeewoo, mënoo diriger, aspirer diriger municipalité, du dëgg du yoon. Léegi nag ku mu neex mën nga rêver ne dinaa nekk candidat pour mairie Thionck Essyl, mais man sama wàlli bopp maa ngi leen di xaar te xam naa ni dinaa dellu si waat.
Di nga doon ban stratégie la?
Non, stratégie bi du ma ko wax. Ku ci nekk, man su may dem làmb du ma baaxu, du ma fecc. Bu may jógee nag làmb dinaa fecc, am naa droit boobu. Te ku ci nekk ci moom xam nañ ko, bu jotee dinañu xam kan mooy kan ak ku nekk li nga àttan.
Benno Bokk Yaakaar, ñu gis na ni dafa mel ni mu ngi dem en rang dispersé.
Dina dem en rang dispersé. Lu tax dina dem en rang dispersé? Parce que kilifa yi ko ŋànk tey, bu ñu mënoon jël seen responsabilité, parce que aussi gox-goxaat yi moo ëpp importance sax présidentielle. Ku ci nekk si sa lig dëkk, man bu fekkente ni liggéeyu ma fi dara li tax ma war a mën a wax ni candidat la, dinaa rus a wax ni candidat la. Mais bu ñu respecté consigne bu jëwriñ bi nekk ci kaw ci coalition bi bu mu leen jox, yaakaar naa ni xëccoo yi du am, parce que discipline lay doon. Mais dañu nekk ñi nga xam ni ku ci nekk da nga bëggee, da nga bëggee, te duñ la wax mukk lu tax ñu bëggee noonu. Moo tax man ma ni ku ci nekk mën nga am nga sañ-sañ ne candidat la, mais bu ñu jotee dinañu xam kan moo àttan, kan moo àttanul. Mais lu wóor ba wóor, Omar Okola moom mi ngi xaar candidat bu nekk fu mu mënta jóge, waaw.
Coronavirus bi nag?
Coronavirus, problème comportement la, problème discipline la. Jeunesse bi, il faut ñu accepter ne coronavirus lu am la, parce que buñ lay boo leen di wax dañ lay wax est-ce que am na, mais bu amul du rey nit. Ñaata nit ñoo ci dee? Man nee naa sax ñi jógee Dakar ñëpp dañ leen war a passer systématiquement test, parce que daanaka ñoom ñoo koy andi ñu ñëw. Joxoñu ma nag kenn, dëkk bi nag ñoo ko bokk, bëgg nañu ñëpp ñëw feete, mais bu ñu ñëwee feete, bu ñu gisee dara ci yow, na nga ko dem faj, parce que yow kenn doo lor dëkk. Donc nañu gëm ni lu am la, ñu nangoo faju.
Et localement, lan mooy doon mesures yi?
Mesures yi mooy le port de masque obligatoire. Ku war a dugg mairie, ku war a dugg Crédit Mutuel, ku war a dem hôpital, na sol masque. Loolu la rek. Bon, moi je crois que xam nga problème bi fu mu nekk mooy que tey la classe politique dans son ensemble du def analyse bu sori, mais situation sanitaire, en fait situation de guerre la. Bu amee amul dara lu mën a jël kanam gi, mais comme ñu ngi si ñëw dugg, je crois que situation bi plus muy continuer, ñaan naa Yàlla nag mu wàññeeku ba ñu mën a organiser élection yi, ku nekk nga xam lu nga peser. Mais nag bu jotee fi nga xam ni war na jar ñu reporter élection yi, yaakaar ne dinañ ko reporter. Et s'il le faut même, président de la République na teg des délégations spéciales pour mbir mi leer. Boobu bu boobaa kenn du wax ni parce que dafa bëgg a protéger ay maire am moo tax mu reporter élection yi. Mais dans 6 mois mën nañu organiser élection yi.